Di nuyu ku si nekk turam ak santam. Bassirou Diomaye Faye, ndax mën naa nekk candidat? Est-ce que yoon may na ko mu nekk candidat pour Pastef? Loolu nag si leen di ñëw tey. Kii di Bassirou Diomaye Faye, est-ce que war naa mën a nekk candidature pour Ousmane Sonko wala pour Pastef? Est-ce que droit may na ko mu nekk candidat? Vidéo tey bi si leen loolu la di ñëw.
Fan la loi waxee ne Bassirou Diomaye Faye mënut a nekk candidat, wala kenn koo xamante ne bi da nga bokkoon Pastef mënuloo nekk candidat? Ban loi ko wax ak ci ban article? Ah, loi bi ci candidat indépendant rek la wax lu leer. Mais dama ne personne physique yi, ci ku nekkoon ci parti waxu ci, personne physique yi ci coalition waxu ci, personne morale muy coalition ah waxu ci, personne morale bi ci parti, coalition de parti waxu ci. Waaw, dama bëgg nag ñu wax lu leer. Amul fenn fu ñu bind ne, fenn fu ñu bind ci loi ne ku nekkoon membre parti, bu ñu dissoudre parti ba, yow tu ne plus être candidat fekk amul lu ëpp un an. Loolu amul fenn fu ñu ko bind. Seetaatal bu baax li ngay wax, voilà.
Waaw, sama sëriñ, loolu ngay wax noonu de, code électoral article L57 daf ko wax. Dafa ne pour nga nekk candidat, il faut que parti politique légalement constitué wala coalition porte sa candidature. Ba pare mu ne bu fekkee ne parti politique nekkoo si, bokkoo si parti politique wala bokkoo si ab coalition, yow mën nga nekk candidat indépendant. Te pour nga nekk candidat indépendant, dafa teg ay conditions. Mu ne pour nga nekk candidat indépendant, il faut que nga vaquer à tes occupations de militantisme, maanaam yow il faut que yow nga taxaw ne man nekkatuma bokk, bàyyi naa parti politique yëpp, nga vaquer ses occupations parti politique yëpp ci lu toll un an. Te buñ dissoudre Pastef ak léegi matul un an. Loolu mooy problème bi. Buñ dissoudre Pastef ak léegi matul un an. Léegi comme le cas de Bassirou Diomaye Faye, moom tas nañ parti, waxuñu fenn ne Bassirou Diomaye Faye mënul nekk candidat de. Am na ankay, wax nañ ko. Fan lañ ko waxee? Mooy que dañ ne Bassirou Diomaye Faye moom dafa bokkoon parti bu ñu tuddee Pastef. Léegi parti Pastef bañ ko tasee ak léegi matul un an, te Bassirou Diomaye Faye boobu dafa dem, dafa nekk candidat si turam. Maanaam moom Bassirou Diomaye Faye dafa déposé DGE à ce que ñu parrainé ko si fiche 111. Man ma ñëw pour leeral ne muy Bassirou Diomaye Faye, di Guy Marius Sagna, di El Malick Ndiaye, di Birame Souleye Diop, ñoom ñëpp ñi nga xam ne déposé nañ DGE seen fiche de parrainage, ku si jël sa fiche de parrainage pour dem ñu parrainé ko parrainage populaire wala député, soo demee Conseil constitutionnel daf koy rejeté, ndax ñoom ñëpp dañ leen di considérer comme des candidats indépendants. Li mu wax yaakaar naa leer na de.
Ardo, maa ngi lay siyaaraat. Ardo, kayit bi ngay dugal fii, amul fenn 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 fu ñu bind ne ku bokkoon ci parti génn ca parti ba, ah, wala parti ba ñu dissoudre ko, mënatoo nekkaat candidat. Amul fenn fu ñu ko wax fii. Kenn rek lañ wax mais ki nga xam ne candidat indépendant la, il ne peut pas être candidat su dee mos naa def politique te bi mu génnee ci parti bi mu bàyyee politique, c'est ses activités dans un parti amul lu ëpp un an. Ñoom moom rek la, candidat indépendant bi la. Mais keneen ku mën doon, keneen ku mu mën a doon, nga bokk ci parti, génn ca parti ba, ah, am nag benn parti boo xamante ne bii daf la mën a boot légalement, un parti légalement connu ou un groupe de parti légalement connu mun na la boot nga nekk candidat. Mun naa la ci jox plusieurs personnes yoo xamante ne bii nekk nañ ci candidat te amuñu benn problème, dañ dem nekk candidat juridiquement.
Juridiquement.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Parce que nag, Comment dirais-je, ni ñu koy waxeeti, jurisprudence daf ci joxe ay cas d'école yu dul jeex. Dinaa la jox ay exemple. Exemple bi ma lay jox, jëkk a jox, Moustapha Niass génn na Parti socialiste dem nekk candidat. Te cas bii ngeen bëgg a wax ne ci Bassirou Diomaye Faye frappé wu ko. Djibo Ka l'a fait, génn na ci Parti socialiste moins d'un an, dem élection ci benn parti boo xamante ni bii légalement constitué, parti ba boot ko, mu dem élection parti ba. Loolu am na fi.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Idrissa Seck En 2007, yaakaar naa parti bi ko bootoon, parti kii boobu dëkkoon, professeur boobu dëkkoon Thiès te gaañu, Sankhare, moo ko joxoon partem. Ci la demoon élection 2007. Te dama ne bi Idrissa Seck di dem PDS di wax ak Ablaye Wade ca, ni ñu ko waxeeti, salle de banquet ci biir palais boobu, Awa Gueye Kébé mu nga Conseil constitutionnel di déposé candidature Idrissa Seck. Te boobu Idrissa Seck ah génnagul sax PDS, parce que bi mu bàyyee ko ci réunion boobu ci wax ak Ablaye Wade, ci lañ consommé seen tàggoo, parce que nag ci lañ ko dàq, ci la doog a dem, fekk na mu déposé candidature am. Loolu kaal bi mujj.
Ardo, macha Allah, yow moom xam-xam nga, tubaarkàlla. Xam nga yow yii ngay wax yépp, benn la ci Pastef dul def, benn la ci Jomaay yi ngay wax ni dul def. Jomaay du demee parti Pastef parce que dañ ko dissoudre. Jomaay du demee candidat indépendant ndax mënu la nekk. Xam nga yaa ngi méngale jël fiise, mi ngi mel ni jël paas, mi ngi mel ne rek am paas. Léegi ban oto ngi dugg? Buñ la teree taxi, kaara ngi fi, dem dikk yaa ngi fi, Jakarta ngi fi, di ba vélo sax nag. Bàyyil xel loolu. Loolu li ma bëgg wax foofu mooy ci ban bannière ngay demee, loolu moo am solo. Jël fiche bi, ça n'a rien à voir ak yow bannière bi ngay demee. Bannière bi ngay demee du moom ngay présenté fële ngay jële fiche ya, déedéet. Candidat bi moom mooy jël fiisam, moom mooy jël fiisam. Waaye nag ban bannière lay demee? Waaw kay, looloo mat a wax. Bannière bi waa Diomaye demee kay, ñoom xam nañ ko. Am na loo xam di su ko fësal léegi. Am yooyu itam nag kan mooy xeex di wane say ngànnaay? Ah, da nga koy denc. Ah, mais yéen kay nañ leen bàyyi ak coow le rek, ngeen gën a xumbal rek, ngeen gën a yëkkati, dana am solo.
Mon frère, da ngay polémique rek, mais ñoo bokk lu ñuy wax de. Dama ne ñoom seen bopp bañ dissoudre parti ba léegi, comme su matagul un an, alinéa 3 article L57 daf leen aaye pour ñu nekk candidat. Mu daf leen wax ne ñoom mënuñu nekk, remplir ñu conditions yi nga xam ne mun na leen permettre ñu nekk candidat indépendant. Ñoom ñëpp, amul kenn koo xam te remplir nga conditions yi nga xam ne article L57 alinéa 3 bi wax ci candidat indépendant. Ñoom ñëpp kenn remplir ci conditions yooyu. Donc lu ma wax leer na de. Léegi li ci des, dama ne bu fekkee ne nag ñoom seen bopp am na coalition wala am na parti politique boo xam te ne tey déposé na DGE fiche de parrainage, ñoom mun nañ joxe mot d'ordre à ce que ñu parrainer kooku, ñu demee ci sur sa bannière. Ku si nekk si ñoom mën na nekk candidat si bannière beneen parti politique, mais ñoom seen candidature indépendant, comme tey Bassirou Diomaye Faye 111 bi nga xam te ne tey moom la ñu wax ni dañ ko parrainé. Loolu moom moo tax may réagir dal ne carrément 111 boobu ku si def parrainage sànni nga sa parrainage. Li mu wax leer na de, jàmbaar. Da nga maa déggul rek, waaye pourtant am na foo xam te ne sax ñoo bokk sax la ñuy wax, mais da nga maa dégluwul, waaw.
Bi si mujj mooy Madické Niang, bi muy déposé candidature am, nekkoon na PDS.
Yéen a ngi teewlu Buzz TV.
Oui, nekkoon na PDS, te dama ne dafa dem nekki candidat. Te këyit bii nga bind indi fii, amul fenn fu ñu bind ne kenn ku nekkoon ci parti mënatuloo nekk candidat, génn ca lu matul un an wala ñu dissoudre sa parti, mënatuloo bokk nekk candidat. Amul. Këyit bi binduñ ci fenn loolu. Liñ ci bind lu leer la: képp kuy sénégalais te am âge bu war a nekk candidat, Liñ lay demandé mooy nga am parti boo xamante ni bi il est légalement reconnu, wala benn groupe de parti boo xamante ni bi coalition lañ, ñoom ñëpp ils sont reconnus légalement. Ñooñu mun nañoo fo sponsorisé def la candidat. Loolu moo nekk ci kayit bi. Dama ne bu ñu foyee réew mi, amul fenn foo xamante ni bi bind nañ fa ne Bassirou Diomaye Faye wala ku bokkoon Pastef bi ñu dissoudre parti mënatuloo nekk candidat. Amul fenn, amul fu ñu ko bind ci loi yi nga xam ne mooy loi réew mi. Voilà, loolu moom.
Jaa ngeen jëf si teewlu bi ngeen teewlu vidéo bi. Mu nekk ko ne kan kon kii di Bassirou Diomaye Faye, loolu ay wax la rek, waaye nag kii di président Macky Sall warul mën a tànn ab candidat ba pare nag bëgg interdit yeneen candidat yi ngir ñu bokk ci élection yi. Waaw, ndax kat dafa mel ni article bii nii waxul ko ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye waru mën a bokk ci élection yi. Loolu maanaam ay wax la nii rek, waaye kii di Bassirou Diomaye Faye war naa mën a nekk candidat ci élection yi. Bu ñu ko parrainé ba mu parrainage bi mat, war naa mën a nekk candidat.